Ñëpp dañ ma ne bul ko laal, waaye foog ma laal ko. Parce que Àddina bépp, ñi ma bëgg ñëpp te fonk ma, dañ ma ne Mbaaya, bul ko tudd, bul ko taas.
Ku la tooñ?
Te wax fa dëgg Yàlla, waruma koo tudd, waruma koo taas, ndax bu dul dara Yàlla daf ñoo boole, muy sama nit, di sama xarit, di sama waay, ñu yàgg. Te xam naa ne maa ngi koy tudd, waaye maa ko tooñ. Su génnee lu ma wax, maa ko tooñ. Lu ma yekk, maa ko tooñ. Bu ma saagaa, maa ko tooñ. Bu ma nee góor jigéen, maa ko tooñ. Lu ma waxal, maa ko tooñ. Na ko ñëpp jàppee ne Mbaye moo tooñ, waaye dinaa ko wax. Kaliphone, Ami Collé Dieng, foog ñu wax ci mbiram. Dafa sérieux nag de, ndax ñun mënuñu di toog di seetaan Ami Collé Dieng muy dund métit bii muy dund.
Sa lumière.
Non, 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 kaay ñu waxante nag Kaliphone, lii dafa ëpp Kaliphone, parce que man mënuma taxaw di seetaan Ami Collé Dieng, man may jooy, Ami Collé di jooy, may jooy, parce que man dama bëgg Ami Collé Dieng. Nañ waxante dëgg Kaliphone, lii dafa ëpp. Man dama bëgg Ami Collé Dieng. Ami Collé, j'ai vécu avec elle, ànd nañu, daje nañu ci ay xew, daje nañu ci ay programme. Ba pare man Ami Collé sama artiste la. Man ñaari artiste laa am ci àddina, muy Assane Mbuub ak Ami Collé Dieng. Assane Mbuub lay déglu ay wayam, Ami Collé Dieng lay déglu ay wayam. Man Ami Collé dama ko bëgg. Ami Collé dañoo màggandoo, yaroondoo, daje ci mbooloo mu bari, mu may fekk ci bo ci xew yi di ma way, may yëkkati sama teraanga di ko jox, ñuy ànd di wayaan, di ànd di ambiance, di ànd di mbaboor. Ma xam Ami Collé Dieng bu baax, xam ko ci yaru, xam ko ci dal, xam ko ci tey, xam ko ci am kersa. Kaliphone, Ami Collé du siggi xool nit. Ami Collé Dieng du siggi xool nit. Tey bu ngeen daje woon tey, da nga naan kii dafa ñàkk fayda, te ñàkkul fayda. Ami Collé du siggi xool nit. Kuy yaru ci àddina, Ami Collé la gën a yaru. Mais nag nii ñu koy seetaanee, lii dafa ëpp, lii dafa ëpp. Ami Collé est en train de souffrir. Ami Collé dafa en train de souffrir. Xaw ma lan moo ko dal nag. Ñi ñaa ngi ko jël di ko kafe, ñi ñaa ngi ko jël di ko reetaan, ñi ñaa ngi ko jël di foog ni di, parce que nit ñi bala ñu lay mën a yërëm, nga nekk ci désespoir boo xam ne wala nga xëy rey fi sa bopp wala dara dal ko. Nañ waxante dëgg, Ami Collé tey vidéo yi ma seetaan, lii dafa ëpp, dafa ëpp de. Parce que Ami Collé bu ñu demee ba mu def vidéo di accuser Biram Dieng, frère am bi nga xam ne Ami Collé gëm naa ne nag lu mu mënti bëgg ci àddina, Biram moo ko gënal. Ndax wayam bii ba mu ko wayee, képp koo xam ne am nga sa rakk rek, sa rakk ji bëgg la, yow boo jooyul ci wayu Biram Dieng bii, dootoo nit. Ami bëgg Biram Dieng, nekk ndayam, nekk léppam, nekk xaritam. Biram nga xam ne lu mu mënti am, Ami Collé moo ko gënal. Tey Ami Collé fii mu toll nii di souffrance, souffrance bu rëy bii nag, nañ ci jóg nag. Bu ci gouvernement mënul jóg, ñii muy tudd, ma tudd nag sama nijaay, sama xarit, ndax man bugguma sax di waxtaan di tudd turam, ndax léegi jamono bii koo tudd ñu yëkkati sa photo ak photom taf leen. Te comme que kilifa la, di nit ku baax, ku yiw, ku ñëpp nawloo, ku ñëpp fonk, muy ambassadeur, di koo xam ne tabaar fakàlla li mu def ci réewu Sénégal kenn defu ko fa, muy Alaaji Yuusu maa jigéen Nduur, Amadou Ndeela mi ñu jam Sambe. Ami Collé, yow yaa ko njëkk a jox micro, mu nekk xale bu ndaw, amagul 5 at, nga jox ko micro ca estaatu Thiès ba muy way amani amani. Tey jii mbëggeel googu mi ngi ci xolam ba tey, ni mu la bëggee woon ba tey mi ngi ci xolam. Bien vrai que ñu ngi naan dafa feebar, ñu ngi naan dafa amee dépression, ñi ngi naan dafa amee ay rab, ñi ngi naan dafa dof, ñi ngi naan dafa nangam, terewul mi ngi jël xolam bi dugal la ci ba mu jeex. Dimbali ñu, kenn du yow, Alaaji Yuusu maa jigéen Nduur, dimbali ñu ngir Yàlla war a suuri, nga dimbali ñu ci Ami Collé Dieng, parce que ñi ko bëgg ñëpp amee nañ métit, ñun ñi ñëpp amee nañu métit. Ku yor xolu nit, boo xoolee Ami Collé Dieng di nga jooy. Ñi dëgër xol sax dañuy xool Ami Collé Dieng di jooy. May ma ma ñëw laa borom, dinaa la jox, may ma ma ñëw ngir Yàlla war suri ma eggali, ndax lii dama sérieux tey.
Dama bëgg a wàcc.
Yaa ngi dégg, bu ñu ci jógee, Wally Ballago Seck, dimbali ñu ci Ami Collé Dieng. Yéen ñi nga xam ne mën ngeen jote ca fa mu ne, dimbali ñu ci Ami Collé Dieng, parce que Europe gii la nekk. Dem leen ngeen jëli ko ngir Yàlla war a suuri, parce que Ami Collé, c'est pas normal ñu bàyyi ko ci mbeddu Europe yii. C'est pas normal ñu bàyyi ko ci mbeddu Europe yii. Ami Collé yàqoogul, Ami Collé tolloogul foo xam ne ni dañ koo war a seetaan muy yàqu. Ami Collé yàqoogul, nañ ko dem ñu dimbali ji ko. Mi yaa gisee Ami Collé dafa dégg naa ci vidéo mu lay tudd ne daf la bëgg. Viviane, Maa ngi la ciy woo, dem leen ngeen dimbali Ami Collé Dieng, ngeen dimbali ko ba pare ngeen nangu téléphone am bii naan allo moto. Dimbali leen ñu ngir Yàlla, ngeen nangu téléphone am bii naan allo moto, dindil ko gerefaasam bu xonk bii. Problème bu mu am rek, rab yi fu mu nekk rek, gerefaasam bu xonk bi buñ ko dindee dina deñ. Ngeen nangu téléphone am bii, ngeen jël ko, ngeen récupérer ko, indi ko Sénégal, parce que elle a avenir devant elle. Lii dama ne dinaa ko wax bu yeboo nag, bu subaa xam naa dina ma yendoo, xam naa dina ma saaga, xam naa dina ma xas, mais may naa la ko, ma sœur Ami Collé. Loo ma wax bëgg naa, loo ma wax bëgg naa, maa la tooñ parce que maa dugg ci say domaine, mais sama xol bi dafa metti, sama xol bi neexul. Dama la gis ngay wax di jooy, Ami Collé Dieng, mu mel ni ku ma bokkal ndey ak baay mooy jooy. Dama lay xool di jooy, Ami Collé, ngay jooy, may àndandoog yow di jooy, parce que dama la xam. Lii ngay dund mérito wu ko. Lii ngay dund du loo xam ne loo war a dund la. Lii ngay dund du loo xam ne nii tey da nga def lu bon loo xam ne nii da nga war a dund lu mel ni. Ami Collé, nit ku baax nga, ku bëgg Yàlla suñu borom. Wax nga ko sànq ba nga waxee loolu, sama yaram bi dafa daw. Ami, dama gën a jooy sànq bi nga taxawee nga ni man Yàlla rek laa bëgg, te ma xam la, xam loolu nga wax ni dëgg la. Nga wax ni Seydina Muhammad nga bëgg. Ami Collé Dieng, yow tu ne mérites pas ce que tu es en train de vivre. Lii ci gouvernement bi di jugul, xam naa ne gouvernement bi moom duñ ci jóg, ndax am nañ lu leen doy sëkk. Seen doom yi di wër di ñaanaatu ci mbedd yi, ñoom am nañ lu leen ci doy. Mais dama bëgg Youssou maa jigéen Ndour, sama nijaay, sama lépp, Amadou Ndéla mi ñu jëm Sambe, maam Ngoone Yacine Mar ak Birame Yacine Mar, ambassadeur bi nga xam ne zéro faute sans défaut, ba nga yoree drapeau Sénégal bi ba tey delloo woo ko ginnaaw. Kenn du yow ci baax, ci yiw, ci gore, ci am personnalité. Yaa ñu génneel Ami Collé Dieng, yaa ñu ko won mu am 5 ans, nga jox ko micro di waye ndoog moom amani amani. Mi ngi mel ni tey Wally Ballago Seck, Mariasine may sa bige, may sa bige maar mi yaa gisee. Maa ngi lay woo, suma jigéen, suma xarit, xale bu yaru bu baax bi, Viviane. Viviane, man ak Ami Collé Dieng dañ daan daje sa kër, daan daje cité kër Xaadim, kër Mari sa mag. Saa buy ngénte sa kasete, Ami Collé Dieng day ñëw, ma ñëw, ma yor géew ba, Ami Collé way la fa, wax loolu baax ak Ndey Mari Njaay Gawlo ak Ajaratu Faatu Géwél Juuf. Dimbali ñu ci Ami Collé Dieng, dimbali leen ñu, ngeen dem jëli Ami Collé Dieng, ngeen jël ko, ngeen delloosi ko mu ñëw biir Sénégal. Dimbali leen ñu fu mu mënti ne, bu dee France, bu dee Europe ak fu mu mënti ne. Ami Collé soxla na ku ko dimbali. Ami Collé soxla na ku ko dimbali. Mais actuellement nii seetaan bi bari na. Jëm leen ngeen jëli Ami Collé Dieng, ngeen indi ko mu dellu siwaat Sénégal gii mu ne. Lii muy wax nii yëpp tayu ko. Xam ngeen ne Ami Collé bu demee ba taxaw tey di wax ci Biram Dieng, ki nga xam ne moom la gën a bëgg, ba mu koy woy daf ko ne bëgg gi ma la bëgg, buur Yàlla laa koy seedeel. Nga xam ne Ami Collé ni mu mel ci Biram Dieng, tey bu taxawee bay wax yii muy wax nii tey jii, nga xam ne lii tayatu ko, te mi ngi bëgg a ëpp, mi ngi wax di jooy, mi ngi souffrir. Te lii nag ku mu dalul doo xam lan la Ami Collé du dund. Dimbali leen ñu, ngeen dimbali ko ci kattanu suñu borom bu tedd bi, ngeen jëliwaat Ami Collé Dieng, delloo si ko ci askan wi, mu bokkaat ci askan wi, parce que elle ne mérite pas ce qu'elle est en train de vivre. Laa borom baal ma nga ñëw, sama xarit bi, maa ngi jéggalu.
Waaw, non, amul benn muskila. Mbaye, nuyu naa la, nuyu kali kali social, maa ngi koy nuyu. Fi nga daaneel rek foofu laay ñëw. Daanaka wax nga lépp, macha Allah. Sangoone Biram jigéen, gis nga Ami Collé, première vidéo am rek la ay mbokkam waroon ni caw dem fa nga xamante ni fa la nekk, jël ko, jël ay kàggoom ak ay kàggaab, daal di koy def ci vol, indi ko fi nga xamante ni moom moo di Thiès, ñu daal di koy faj. Parce que Ami Collé, soo ko xool da ngay xam ne lii rab la, lii rab moo koy def. Du liggéey, du dara, du lëbi, du dara, rab la. Rab moo ko def, rab bu soxor la moo koy def. Parce que rab moo lay wax loo léegi nga ree léegi, rab moo lay fecc loo nga fecc léegi, rab moo lay jooyloo nga jooy léegi. Man vidéo bi dama ko doon seetaan, fekk nekk yaa ngi ci ko sax di wax ci moom. Léegi bi ma gisee vidéo bi dama choqué, dama choqué. Femme bi ni ko, waa ji ni ko fayal vidéo bi, muy wax mujj gi muy jooy. Soo xoolee gémmiñ gi ni mu mel ak yi gémmiñ gi ni muy kolee di am ritaxil rek, parce que Seydina Mohamed, nga xam ne kii tàqalikoo na ak sagom, mais pas à 100 %. Rab dafa soxor. Rab ku ko amul mënoo ko xam, rab ku ko dundul mënoo ko xam. Li laay war a suuli Youssou ma jigéen Ndour kott lañ ciy woo. Man woowu ma beneen artiste, man Youssou Ndour laa ciy woo. Comme li nga wax rek, loolu Thiès la xewee woon. Youssou Ndour moo ko njëkk a jox micro, yàgg na ànd Youssou Ndour fu ne, tournée internationale. Kon ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour, nañ ci dimbali rek ngir Yàlla, mu dem jëli ko. Bu ko biram mënul, Youssou Ndour bu demee taxaw ak moom ni ko Ami kaay, dina ko topp, ñu yóbbu ko Thiès, yóbbu ko ci ay mbokkam, teg ko ci loxoy wóor, ñu jëm ko internet, ñu jëm ko faj. Parce que lii ma gis nii muy raam jëm ci kër gi, buñ ci jugulee ba mu am fa njaboot, dootu fa gaaw a génn.
Ami Collé mii dina gën a doppooral bu ci ay mbokkam jugul, barki yonent Yàlla Muhammad, parce que tubaab xamul rab. Tubaab ay piqûre la xam, da lay piqûre, di la takk, di la piqûre, di la takk, di la piqûre ba di la takk ba nga ni cinquom. Na ay mbokkam jug ci ba muy teel. Première vidéo rek waroon nañu jug, benn vidéo rek waroon nañoo jug, barki yonent Yàlla Muhammad. Waaw, li laa ne woon naa ko ci njàmbaas. Merci beaucoup Kali. Yow moom gisagoo dara, yaa dugg ci social. Man moom jaajëfal naa la, man social dama ko bàyyi yàgg na.
Yàlla baax na, amal jàmm, nuyu naa la.
Eh Mbaye, jaajëf, jaajëf Fatou, nuyu naa la, jaajëf one love et à demain incha Allah.
Man, allo. Fatou Diagne Nancy.
Fatou Diagne Nancy la, Fatou Diagne Nancy la, xam naa dafa jàpp, nit ku baax la, nit ku baax a baax a baax.
Moo gis muy commentaire def sànq ne décroche mon appel, xaw ma lan.
Xam naa ko dafa jàpp, waaye ku baax la Fatou Diagne Nancy. Moom mii rek xam naa mën na def solution nii dem jëli Ami Collé Dieng moom mii. Waaye dama ne laa baroon fi nga daanalee foofu laay ñëwee. Gis nga yéen a ngi wax naan ay affaire rabaki, ay dépression. Gis nga Ami Collé, man li ma koy ragal mooy damay bañ Ami Collé yi muy wax naan man damay deeki, damay nangam ak damay xaru, man loolu lay ragal. Ami Collé mi ngi ci métro yi, Ami Collé mi ngi ci mbedd yi, te Ami Collé toll na ci désespoir boo xam ne damay bañ xëy suba rek ñu ne Ami Collé nangam. Yéen ñi nekk Espagne tamit, yéen jëm leen ngeen def dara. Xanaa amul association sénégalais bu nekk Espagne? Xanaa amul association sénégalais bu nekk Espagne? Ngeen jël Ami Collé ngeen yóbbu ko ci ambassade yi, ngeen delloosi ko mu ñëw Sénégal. Bu ñëwee Sénégal, rab kenn du ko fajee am tubaab, tubaab xamuñu rab. Bu ñu ñëwee Sénégal ngeen indi ko fii. Bu dee Ami Collé, gëm naa ne bu wàccee Sénégal, bu yegsee ci dëkk bi, lépp lu ko dal dina Ñëwal Fatou Diagne, waaw.
deñ. Xam naa micro bi laa. Ñu xool lan la.
Kali, yaa may dégg ah?
Waaw, bisimilah sister, waaw.
Ziar naa la Pape, namm naa la mon frère.
Ñu ngi lay fay.
Maa la raw may Jaañ Demba ak Tabara
Dama gis ngay commentaire naan xaw ma décroche Xaw ma.
garmi bi.
Ci affaire Ami Collé laa bëgg wax. Man dama ni woon sax duma wax parce que j'avais
Kali, grande dame moo ñëw nag, grande dame a yéeg sa grande dame.
ñu ngi lay nuyu
Ñu yeewu saaga ma parce que man gis ngeen man kenn du ma dégg ci dara. Mais Ami Collé, damay xamal ni jot naa Biram ci suba. Biram dafa jël rakkam faj ko ba mu wér, téye ko, gars yi indi rakkam tourné bañ koo fay, dépressif ko parce que kenn mënta wax lépp, mais Biram dina génn. Ami Collé moo ngi def album bu nga xam ne man mii woy na ma ci, bu génnoon Sénégal toj. Album moom pare na bu yàgg. Biram amul lu mu dul daj ci Ami Collé. Biram bëggul ku dul Ami Collé, nelawul, lekkul. Man Ami Collé baab naa façon bu ne mun ma man Waly su nee ma dinaa ñëw. Waly Seck bu fekkee moom may dégg, man tey dama ne woon damay dem sax ci Waly, est-ce que moo ngi Dakar? Parce que dañ woon Waly bu nee dinaa ñëw, man dinaa ñëw pour ma utal.
Waly mu ngi Belgique.
Moo ngi Belgique waa. Biram amul lu mu dajul ci Ami Collé, faj na ko ba mu wér, mais Biram dina génn parce que faj na ko ba mu wér, ñu indi ko tourné, tourné loo ko pare bañ ko fay dërëm, looloo ko tax a dépressif.
Ñan ñoo ko yóbboon tournée?
Moi je ne dirai pas le nom, mais Ami Collé xam na, man xam naa, Biram xam na, mais Biram dina génn. Biram amul lu mu dajul Kali ci Ami Collé. Man kenn musuma gis may wax ci réseau wala dara.
Waaw, mais moom mu ngi woon Espagne ak borom këramam. Instant bi ana borom kër gi dans tout ça aussi?
Parce que man borom kër gi woon na ma, parce que wax nañu ma Khady Cissé, wax nañ ba sonn. Après comme nee na da doon toj télé yeeg yàq yooyu, après fa la jóge. Man jot naa Biram, mais am na ku koy indi Sénégal. Nee na am na ku mu waxal, kooku dina ko indi Sénégal mu ñëw, moo ngi foofu. Nee na xaw ma ban maire la, mais dina ñëw, dina ànd ak Ami Collé ñëw Sénégal. Mais ça fait mal quoi. Tey añ sax jaaruma ci. Ami Collé moo gën a baax ci àdduna. Ami Collé du siggi xool nit. Man Ami Collé bu ñëwee sama kër du siggi xool nit. Dafa
Léegi Biram boobu, ani Biram fu mu nekk moom? Mu ngi Sénégal wala mu ngi extérieur?
Biram moo ngi Sénégal. Jot naa Biram ci suba, am na ku ñu dina ko indi. Biram dafa téye rakkam di ko faj Kali ba mu wér, amul lu ma si daju.
Waaw, mais xam nga le problème mooy tamit bu ngeen junjee benn affaire, dafa war a leer kanamu Sénégalais yi, Sénégalais yi xam ne tamit comme ni ngeen ko wax, parce que da ngeen ne dafa am ñu ko yóbbu tournée. am ñu ko waroon jox, joxuñu ko.
Mais Biram Biram dafa am lu
ay si la commencé di déconner.
Mais Biram
Xam nga tamit nit ki nga yore ko xaalis andi ko ba àll.
Billaahi.
Toroxal ko, loolu day weydiloo nit.
Kali, Biram il va sortir. Biram dina
Waaw Mais loolu il faut tamit ngeen wax ñu lan la, comme ça ñu mën a xam. Bu ko defee sénégalais yëpp xam ne ñooñu tamit luñ def ci yoon, parce que mënoo jël doomu jàmbur jëlee ko Sénégal andi ko tournée, war ak moom loo war ak moom contrat, war ko fay, nga gololoo ko, nga dawloo ko, kooku mujj bi.
Avant muy génn, Biram kër Biram la nekk laa lay wax ni dara manqué wu ko. Biram dafa bëgg Ami Collé, bëgg Ami Collé, Biram rek la bëgg ci àdduna. Ami Collé bu ngeen ko gisee xam ngeen ni wéru. Man moom suba xam naa dina ma saaga ni ma ci lobby bi laa bokk, mais garaaw.
Non, amul problème. Man mi may première personne bu mu njëkk saaga TikTok, parce que Famem ñoo ma contacté woon, ñu ne pour ma dimbali ko.
Wallaahi.
Exactement. Ma audio ko, mu woo ma. Ba mu ko woowee après, ma ne ko dina ñëw si live, mu ne ok. Ma toog fi benn jour.
Ami Collé su weeroon Kali bu la gisee du siggi.
Waaw, benn jour laa toog fi, ma ne gars yi, Ami Collé xam naa dina ñëw si live bi. Après si 3 jours la jékki-jékki def vidéo di ma def nii, damay fen ak mosul wax ak man ak affaire yooyu. Xam nga, ma ne si laa ne woon nag, wax dëgg fa Yàlla.
Nangu naa moom.
Wax ak man. Après si la dem saaga ma. Boobu ba léegi ma ne tontu ma ko, saaga ma ko, waxuma ko dara, ma jàpp sama njàmbur. Si la continuer di def yi.
Suba xam naa moom Dina ma saaga ni ci la bi laa bokk, mais Ami Collé baax na baax gu nga xam ne Kaliphone, Ami Collé bu wéree yow du la siggi xool la, du xool nit ndax yaru, du wax lu safaan sax ci gémmiñ ko, wallahi azim.
Ah waaw, war nañu jóg si moment vraiment, parce que tamit.
Non, Kali ñëpp ngi si Waly. Bu fekkee moom may dégg, nañu wool Ami Collé mu ñibbi si mu dañ koy produire maxu aussi.
Waly dafa am événement le 15 Belgique.
Mais na ci ñëpp jàpp daal mu ñibbi si. Kali, ñun daal dañoo bëgg mu ñibbi si. Man bu mu
Léegi ñibbisi bi lan la? Dañoo amul transport wala c'est quoi le problème?
Non, du question transport, mais am na ko fa nekk ni nee na dina ko indi mu ñëw. Xaw ma ban maire la, j'ai eu Biram ce matin, mais xam naa Ami Collé dina ñibbisi, dina ko indi mu ñibbisi. Moom bu ñëwee bu fajoo rek day wér, dina ñibbisi. Mais xam naa ni suba moom ci lëb bi laa bokk, suba lañ may saaga ba ma sonn.
Non, ku mu ne nii ku mu saaga, man saaga na fi Pape Mbaye, saaga na ma, mais man toog ma fi di ko tontu ay saaga, dama xam ne que Elle n'est pas kii dans sa tête.
Mais ku baax la, xoolal.
Xam nga le problème mooy yenn sénégalais, xam nga day toog di saaga, def vidéo. Bu lee seen sénégalais yi gis commentaire bañ a commentaire def nii, mais ñoom ñoo fay dem di ko rankanti di commentaire naan jël ngeen seen lumière rek amee live ñu tapoteek. Xam nga sénégalais dañ lay gis nga am tuuti ñu yokk la, parce que nit ñi, man je comprends pas quoi.
Ku mën a effacer, effacer, buñ ko taggee, buñ ko TikTok.
Non, man je vois tout le temps bu defee vidéo, man kenn musu fa gis sama commentaire. Mais tu vois les sénégalais toog foofu di commentaire: ami live ñu tapoté, waaw Kaliphone nga saaga, saagal ndeyam, live ñu tapoté, moo la tooñ. Mu ñëw si Pambaay, waaw Pambaay jël nga sa lumière ami kii, muy gis yooyu di continuer. Mu ñëw si keneen, nit ñi noonu. Keroog mu saaga mu yaa gisee nit ñi.
Àdduna Kali, Ami Collé du ñaan xaalis, Ami Collé du ñaan xaalis, Ami Collé du
Bu ngeen gisee ay vidéo am, jarul ngeen fay dugg di commentaire naan jël leen seen lumière, ah Ami Collé greffage bu rouge bi la, Ami Collé dindil greffage bi. Arrêtez. Ah yéen seen mbokku sénégalais moo amee problème tuuti.
Wallahi nit
jàppale ko, ngeen gis vidéo bi, ngeen toog ba ñu commentaire. Mais foofu ngeen di toog di commentaire naan kan moo ko jaay greffage bu rouge bi, ah il faut mu dindi greffage bu xonk bi. Ngeen di def ay affaires yoo xam ne ay affaire u dof. Bu doon seen ndey la du ngeen ko def, bu doon seen baay du ngeen ko def.
Nit ku baax la Kali. Ami Collé du ñaan nit xaalis, xoolal du siggi xool la. Gis nga tey bu tane woon tey du siggi tey du moo gën a baax ci àdduna. Wala Biram da koo bëgg bëgg, Biram rakkam di jaaral na ko lu nekk, parce que nit ñaa ngi wax te xamuñu Biram Ami Collé rek la bëgg. Incha Allah nit ñaan ñun ñëpp mu ñëw. Ami Collé bu ñëwee faju toog eggalewaat, moo ngi ak albumam bu bees bu nga xam ne génnagul, mu defaat promotion albumam, defaat albumam bi génnagul sax, cassette yi génne na ko, mais album bi kii mooy bi mu vay Viviane et tout. Nañ ñaan Yàlla rek te nit ñi aussi bàyyi di ko ràngati. Sénégal dañuy ràngati nit aussi, dañuy ràngati
C'est ça, c'est ça. Commentaire yi la rek, ah commentaire yi la rek. Xam nga yooyu jarul partager. Yu mel noonu gis ngeen ko, dugal na ko kontam, loolu jarul partager. Mais da ngay ñëw gis 7000 partage, 7000 partage. Ah ñii naan greffage bi la, ñii naan lan ngay diwoo, ñii naan diwal sa tuñ yi, ñii naan ku nekk di commentaire côté quoi. Vraiment je comprends même pas quoi.
Ami Collé dafa baax de, ak a baax, du ñaan nit xaalis. Ami bëggeewul, ami du sigg xool nit, loo wax mun la garaaw day sëgg, mais tolof tolof rek Yàlla na ko Yàlla teggil tolof tolof bi. Vidéo yi ñu wàññi ko, ñi mu nekkal foofu aussi tamit ñu naxanteeg moom génne vidéo yi et tout ça, parce que daal ça fait mal daal. Nit ku baax, nit ku am carrière, nit ku mën a woy, xam nga metti na daal, ça fait très très mal. Man ami sama nit la, sama xaritu jëkkër la. Ah ami nit ku baax la daal, wax dëgg Yàlla, ça fait très mal moom. Ami moom metti na ma trop.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na Pape, merci, namm naa leen, merci beaucoup Pape.
Merci beaucoup.
Ok, au revoir.
Jërëjëf, merci, Yàlla baax na.
Fatou Diagne, merci beaucoup, merci beaucoup, namm naa la, nañ déggoo après.
Waaw, d'accord.
So much. Ma waaru man tiktokeur yi nekk fii di ko salance, ñoom li ñuy wax rek dañ koy ràngate. Ami Collé dañ koy ràngate te xamuñ ne lii dafa sérieux. Problème yi dafa sérieux, dafa ëpp loxo. Ami Collé sax moom bu wéree, bu seetaanee lii ne damay ragal sax mu feebaraat. Bu seetaanee lii moo ko doon def ci TikTok bi, damay ragal mu feebaraat. Ami Collé du siggi xool nit laa la wax, xamul. Nee naa la artistes yi ci àddina bi yëpp moo leen gën a yar. Du ñaan, soxlawul dara yi doomu aadama. Kon tey même bu dee xaalis la ñu ameel ko ko, bu jaree ñu dajale xaalis ñun ñëpp ñu jox ko ko, mu ñibbi si nekkat ci jàmm ak salaam, mu gën lii mu nekkee.
Parce que yëf yi garaaw na trop nag, Kaliphone, nañu waxante dëgg de, sérieux, c'est tellement tellement sérieux. Man tey ma seetaanee amee tey ci diggu raay bii, tey ma seetaanee Ami Collé Dieng, dama ne lii moom foog moom tey Kaliphone di nga ci wax nag. Bañuñu mu saaga ñu, nañu saaga, nañu jox suñu lumière ñun ñëpp. Waaw, nañu saaga, nañu wax lu ne. Man moom jël naa ñëpp a ma ne woon Mbaye bul wax ci Ami Collé Dieng. Ñi ma dëkkal Atlanta sax dañ ma ne Mbaye bu ci wax, ndax Ami Collé ku wax mu defal la vidéo. Waaye tey moom
bu defee vidéo suba, sénégalais ñooy toog foofu di la saaga.
Na ma defal 100 vidéo saaga ma. Su bëggee sax na ma wax lan la lan na ma laaj lan moo ma metti, ma wax ko pour mu saaga ma ci lan lay bañ ma dégg ko. Mu wax ma wax ma wax ko.
Mais am na benn daam Am na benn daam bu jógoon ne daf koy dimbali, mais sénégalais yi dañoo acharné ci kaw daam boobu, xas ko, wax ko lu ne, saaga ko.
Man day man man day man day man day duma bàyyi man moom tant que Ami Collé Dieng nekkul ci jàmm, du ma bàyyi di wax ci waxi Ami Collé Dieng, parce que Ami Collé Dieng lii mu nekkee mérité wu ko.
Asalaamaaleykum Kali, tonton Kali, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Na xëy di ma saaga ndey, bu bañee sax ñu dem ba ñu bu bëggee ñu dem ba cour de la xëy mu porté ma plainte, mais Ami Collé Dieng duñ ko bàyyi, parce que mën nañ ko bàyyi ak Kaliphone Sall mu dem daanu ji ci terrain, mu dem daanu ci terrain yi. Mën nañ de ko bàyyi mu dem daanu ci terrain Espagne yi rey, ndax Ami Collé Dieng yii muy wax dafa garaaw. Nañ waxante dëgg. Ami Collé Dieng bu ñu demee ba toog mu def vidéo naan Biram Dieng nangam ak nangam patati patata, nañ waxante dëgg nag, sa lii dafa ëpp nag. Xaalis buñ ko mënte ameel, nañ ko jël ñu jox ko ko. Bu dee xaalis a ko tax a def ni, ñu jox ko xaalis bi, ñu dajale ko jox ko ko, mu nekkaat ci jàmmam. Dafa yor ay njabootam, yor ay doomam, ñëw fii toog. Ami Collé du mag, Ami Collé xale bu ndaw la. Ami Collé sama génération la man mii. Waaw, Ami Collé magul mag googu goo xam ne dafa war a yàq addinaam, nit ñi war a koo seetaan ba addinaam bi di yàqu. Nañ waxante dëgg, bu ñu ragal ku mu saaga, bu ñu ragal ku mu wax dara. Man moom nee naa la, saa boo xëyee defal ma 100 vidéo. Boo bëggee sax may def vidéo di saaga sama bopp di la jox, boo bëggee may def vidéo di xas sama bopp di la jox, ngay posté Ami Collé, loo ma wax bëgg naa. Waaye nag dañ foog ñu dimbali la nag, nga ñëw nag. Jeng saala waynde nag, saala coroma jigéen nag, nga ñëw nag. Da nga war a ñëw nag, Baaba Njéemi Bira Daam nag, da nga war a ñëw nag, da nga war a ñibbisiwaat nag ci biir nit ñi. Mérito woo lii ngay dund tey, lii ngay dund man bugguma ko dund, bugguma ko ma xam mu dund ko. Te yow da nga fort ci man, sama xarit nga. Ñoo daan ànd, dañ daan ànd di dem fu ne, di wayaan, di dem ci xew yi, di dem ci kër nit ñu baax ñi, di daje fu ne. Waaw, dama mujjee gisanteeg yow ci Kiné Lam la woon. Kiné Lam, ajaratu Kiné Lam tamit ñu ngi lay woo, ndax yow tamit keroog ba ngay def sa kaset yàgg yépp, Ami Collé Dieng ak Aïda Samb mii ñoo daan répété ndoo. Waaw, nañ ko appelé mu ñëw. Xaalis bu dee xaalis na ñëw, ñu jël ñun ñëpp suñuy million joxe ko. Bu ñu paree ñu ñëw ci live fi ketal ko nangam. Bu matee 50 millions sax xanaa dina wér. Bu dee xaalis a ko tax a dépressé, ñu jox ko xaalis mu wér nag, moo gën ñu bàyyi ko ci mbeddu Espagne yi, mën na rey boppam de. Astaghfirullah, yàlla nañu Yàlla jéggal sax.
D'accord, Santa Yoga, ñëwal.
Kaliphone, dafa am lu ma bëgg a leeral lu bala maa wàcc. Sànq damaa woo Biram Dieng Sall, yéen a ngi may dégg?
Waaw.
Sànq damaa woo Biram Dieng Sall, ma daal di koy jot. Ma ne ko: Biram Dieng Sall, damaa invité Ami Collé Dieng Sall, man ak yow ak DJ Yves, émission guddi gi 7TV, ñu waxtaan. Mu ne ma dëgg la. Ma ne ko problème Ami Dieng Sall fenn rek la mun a fajoo, muy ci Kaliphone. Ma ne ko man xam naa Kaliphone Sall bu baax, fekk naa ko këram, ma ànd ak François Hélène Gueye, mu nekk nit ku baax. Ma ne ko Kaliphone, ma ne ko dafa am lu muy représenté société boo xam ne sénégalais yi sax xamuñu ko. Biram Dieng, ma ne ko naa, ma ne ko man invité naa Ami Collé Dieng Sall, ma posé ko question boo xam ne dafa déraillé. Bu ma laajati loolu, non non non, ba bu ma laaj mu déraillé ci plateau bi, mais dama ko comprendre. Ci saa si lañ pare émission, may taal sama oto di leen déposé. Ma ne ko Biram Dieng Sall, mu ne ma naa, ma ne ko jógal ci Ami Collé mii, lii bu lii nii, ma ne ko bu jógee ci kaw la jëm, parce que Ami Collé Dieng Sall laajuma ko li tax question bi tax muy déraillé. Ma woo Biram Dieng Sall sànq, wax ak moom, ma ne ko ci Kaliphone la ñu mun a régler problème Ami Collé Dieng Sall. Xam naa Kaliphone, lépp loo ko wax da koy muñ. Ma ne ko Kaliphone nekkuma sénégalais yi, mooy africain yi la fi nekkal. Moom day live di rejoindre problème sénégalais yi. Nañ jàppale Ami Collé. Àll xamul nit ku baax, waaye nit ku baax ngal na xam boppam. Ma ne ko Ami Collé lii mu nekkee nii tey ko, man dama ko invité plateau il y a un an cela. Su ma ko laajee li leneen la may tontu. Su ma ko nee Ami Collé, sa carrière dafa tagga témbe, non non, sa carrière waru, non non non, ba bu ma laaj loolu, may métier Bi émission bi jeexee laa woo Birame Dieng, ma ne ko kii nii, ma ne ko nañ jóg ci moom fii ak un an dina gën a jéggi dayo, parce que li ma koy laaj ak li ma may tontu bokkul. Wallahi azim, lii laa wax Birame Dieng, te sànq laa coupé ak moom, may door a dugg ci live bi. Ma ne ko nañ dem ci live Kaliphone, lépp loo xam ne mun nañ koo jàppale Ami Dieng Sall, ñi daal di koy jàppale, ndax xam naa instant yi nekkul, kenn xamul nag lan la, lu ci waaye wax fen nga, waaye li ñu xam rek mi ngi déliré. Waaye nag fi mu nekk nii, live Kaliphone bi jàppale nit ku ne, live fan Kaliphone bi, barke salaatul faati, nit ku nekk am na fi problème, jàppale nañ ne live Kaliphone faj nañ fi nit ku dof. Live Kaliphone nit am na problème, ñi daal di koy jàppale ba nga créer entreprise, dem di liggéey sa liggéey. Kon fii lañ ko war a waxee, jaay laalo fa cere ga ñore. Birame Dieng, bu dee yaa ngi may dégg, jàppal jour nga ñëw ci live Kaliphone, ñi daal di waxtaan, xool nan la ñu mën a jàppale Ami Dieng Saala, parce que artiste la, yàgg naa liggéey ak moom. Heure moo ko invité, am na émission boo xam ne dama ko invité, mu ne ma ñëwuma parce que damay wird. Mu ne ko Ami Dieng ñëwal, mu ne ma billaay walaay du ma ñëw. Laa xam ne lii fii la war a egg. Lii nekkul tey de Kali, lii lu yàgg la, y a un an cela. Heure moo ko invité day jékki-jékki ne ma ñëwuma, damay wird. Ma ne ko waaw, wirdal, émission 23 heures lay commencé. Mu ne ma billaay baaw munu ma ñëw, bàyyi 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 mu sedd, bàyyi mu sedd. Ma xam ne am na leneen lu war a ñëw. Kon live Kaliphone bii lu ci baree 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 bare fii lañ koy réglé.
La toll genn wàll gi yéen a ko fa yeggale, ndax yéen yéenay taxaw di dugg ci live fam naan ko xoola ni nga mel ak xoola li ngay def ak da ngay màndekk, da ngay nangam, te yéen a ko waroon a jël récupérer ko. Li ma naan tey ji nit day am problème ñëw ci réseau yi, mais ma ñëw rek baaba, même ma daaneel. Nit day am même ma ñëw baaba, même ma ñëw baaba, même ma ñëw, même ma ñëw, déglu ma vidéo mi, commentaire yi laay lire. Man damay dugg ci ami, man damay seetaan Ami Collé, dama ko abonné, dama koy seetaan. Léegi maa ngi ko seetaan nii tey mu taxaw di jooy naan Birame Dieng li nga ma def, Birame Dieng li nga ma nangam, Birame Dieng, te leer na ma leer yàlla ni Birame Dieng defu ko dara. Birame Dieng du yëkkati dara di ko def Ami Collé Dieng. Yaa ngi dégg? Donc tey am na foo xam ne bu fa nit tolloo, man waxuma sax affaire Birame Dieng li nga ma def, mais Ami Collé dafa commencé di wax ay wax yoo xam ne nii dafa garaaw, te bu ngeen ko seetaanee tey mën na xëy gaañ boppam. Fii Amérique boo demee ci hôpital bala ñu lay faj dañ la naan ndax da ngay toog waxu xaru di ñëw ci sa bopp bi. Docteur yi dañ la koy laaj. Soo demee ñu lay kilinal sa bëñ yi sax dañ la naan ndax doo toog ba mu yàgg waxu xaru di ñëw ci sa bopp bi. Koo taxaw day xam ne day toog naan maa ngi tàggoo, damay dem, sama dund yàggatul, aka naan damay xaru, damay nangama nangam. Da ngay toog di ko seetaan mu xëy rey fi boppam. Métro France yi muy taxaw ci te vidéo yu bari ci ay métro la koy def. Mën na dem fekk métro di ñëw rek mu daal di romb dem yoonam, te boobaa français seen yoon new ci, dañ koy jël rek takk ko ci mbuus sànni ko. Njabootam ñàkk, ay doomam ñàkk, ñi ñi ñàkk, ñi ko bëgg ñàkk. Nañ waxante dëgg. Waxi xaru yii muy wax aka naan damay dekk, damay nangam, dañ ci war a jug ñu jàppale ko.
Mais Pape, dogguma la, nga baal ma. Lu tax ñuy jël Pape Mbaye, lu tax ñuy jël vidéo
Man woowuma ci benn mbokkam. Na ko sénégalais jug dimbali ko.
D'accord, léegi docteur Dia, ñu ngi lay déglu, ubbi sa micro s'il te plaît.
Ko di ko sénégalais ñoo ko jël di ko republier waat. Ban sens la am?
Santé dinañ ñëwaat s'il vous plaît.
Ban sens la am?
Docteur Dia, ñu ngi lay déglu s'il te plaît.
Non.
Waaw, jërëjëf Kaliphone. Pape Mbaye, thank you so much, jërëjëf. Docteur J la, xam naa da ngay wax docteur J, ba docteur J la. Kaliphone, thank you. Soo gisee ma dugg si, xam naa gëj naa si live bi sax. Maa ngi lay
Kaliphone, kii mooy docteur Dieng, docteur bu mag bu nekk Texas. Macha Allah, kontaan naa sa bi nga yéegee, ndax dañ léegi dañ fi waxee docteur.
Waaw, thank you Pape Mbaye. Boo gisee ma dugg si, Pape Mbaye, sa kàddu moo tax ma dugg si. Vidéo bi am na ku ma ko envoyé pour ma xool jigéen ji, jéem a xool niñ koy dimbale. Waaye Pape Mbaye, li nga wax dafa am solo ndik mental health mooy feebari xel. Comme sànq dégg naa sa suma sœur bi di si wax, suñ askan niñ koy xoolee ak lim doon dafa uti. Depression, anxiety mooy ki nga xam ne mu ngi foog wala mu ngi xalaat wala mu nekk si yenn jafe-jafe yi, lu tuuti rek mun na ko yóbbu beneen niveau boo xam ne pour nga delloo si ko ginnaaw dafay jafe. Li may ñaan mooy ne ñi nga xam ne ñoo nekk France wala fu mu munti nekk, ndax Espagne la, Pambaay, après soo ma koolee nga mun maa jàppale pour ñu xam fan la nekk, ñu xool ni ñuy def ba dimbale ko. Ndik benn méthode rek lañ ko mun a dimbale si réewi tubaab yi, mooy ne tey pour nga delloo ko, même bu mbokkam yi taxawoon, moom bu waxee ne wéru, dara jotu ko, duñ ko mun a def dara, duñ ko mun a delloo, te doo ko mun a dugal si avion si mama bi mu toll ni mel nii. Lenn rek lañ mun a def Mooy kàddu yi nga xam ne Pambaay wax nga ko sànq ne mu ngi bugg a def loo xam ne baaxut, muy ne dafa bugg a lor boppam wala dafa bugg a lor leneen. Maanaam suñ waxee ne dafa esaay, loolu rek lañ mun a utiliser pour delloo ko wala pour ñu jël ko mun koo dimbale. Ndik doomu aadama si réew yi nekk dafa am doole ba ëpp ba nga xam ne sax ñun dañuy am jafe-jafe si urgence pour téye fa nit koo xam ne dafa ñëw, mbokk mi indi ko, borom mu ne moom dara jotu ko, mbokk yi ne dafa feebar. Foofu rek laa bëggoon a waxee pour Sénégalais yi déglu tamit. Ma ñaan leen ngir Yàlla, boo leen gisee nit koo xam ne même bu dee borom dafa am yu muy utiliser sax, de la ñuy bàyyi xel ne ki nga xam ne dafa am lu muy jëfandikoo, ñaareel lu si bari duy nekk ne sagoom la, dafa fekk ne dafa am lu anglais di wax hallucination, maanaam muy dégg ay baat wala mu nekk si yenn jafe-jafe yi, daf koy def looloo xam ne tey même loolu nekkut jikkoom. Te ndaw si bi ma ko gisee nekkut koo xam ne dafa am lu muy utiliser. Boo xoolee bëtam yi, ki nga xam ne dafa possess, dañ ko possess, wala ki nga xam ne xelam àndut ak moom, boo xoolee bëtam yi rek si nga koy mun a gisee, ndax jamono jooju nekkatut moom. Li ma la ñuy ñaan mooy moytu leen nga ñuy partager vidéo, jéem lañ ko wax wax yoo xam ne daf koy delloo si waat si boppam, te bu leen ko def lenn loo xam ne daf koy sonal. Te africain bi ñun loolu dañ ko baaxoo di def, mooy ne gis nga nit koo xam ne dafa am jafe-jafe rek, ñu commencé di ko ree, di ko joxoñ, di ko oo, di ko wax ay kàddu. Man foofu laa bëggoon a waxee, waaye ma lay gërëm bu baax Kaliphone si sa taxawaay.